Waaw, xale bi moom mooy xam nga ku lakk moom, xam nga ku lakk ba ñor moom xomm.
Kon xàmmeewu leen ko?
Non, munoo ko xàmmee parce que bu ma ko xëccee noonu ba teg ko ci suuf, sama rakk bi mi ngi naan ma kii papa la wala am wala Fallou.
Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bii di Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax. Ñu ngi fii ci quartier Diamaguène Thiès di wax di rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Démb ab lakk-lakk moo fi daal di am, ab xale daal di ci ñàkk bakkanam. Mu nekk nag mbir mu nga xam te ni itam boobu ba léegi rek ñu ngi doon itam taaxar di rek kàddu seen ay kilifa wala itam sax kilifa xale bi nga xamante ni moom moo ci maanaam ñàkk bakkanam. Mu ñëwaat un peu ci li nga xamante ni moom moo di mbir mi. Sëriñ bi, di la nuyu bu baax a baax, gannaaw bu ñu la jaalee rek bàyyi la nga présenté wu, tur bi ak sant bi naka la?
Waaw, kilifa gi, ñu ngi lay delloo ziar, di la nuyu tamit bu baax. Waaw, di la jaajëfal aussi bu baax. Waaw, di la wax ni man Ablaye laa tudd, sant Ndaw, dëkk fii si Diamaguène. Waaw, fa Yàlla def nag démb ab tiis ñëw fekk suñu si biir kër gi. Muy lakk bu metti. Waaw, lakk bu metti, wax dëgg Yàlla, mu nekk lu metti trop. Metti trop ba suñu benn tout tànk boo amoon 2 ans génn si àdduna. Waaw, te aussi ndogalu Yàlla suñu borom la rek. Parce que lépp fi la ma fekk. Waaw, fi la ma fekk. Si kaw laa toogoon, naan sama café, wàcc si suuf toog.
Yenn heure la woon instant boobu?
10 heures man, parce que 10 heures laa jóg sax. 10 heures laa jóg defar café nii, toog si kaw di naan sama café. Ba mu paree ma wàcc si suuf nag, toog si suuf. Xam naa ne sama doom bi ak sama jarbaat bi ñu yéeg si kaw. Ñu yéegee si kaw, am na benn néeg bu nekk si kaw, sama grand frère moom moo fa nekk, mais moom su xëyee day liggéey, tëj néeg bi. Mais cette fois ci Yàlla dafa def, xam nga ndogalu Yàlla rek, bi muy xëy mu fàttee tëj néeg bi. Xale yi tamit comme fa la ñuy foowee.
Xale yi ñoom néeg boobu rek lañ fa di.
Ñoom dañuy yéeg si kaw rek toog di defar seen affaire. Xam nga xale dañuy togg togg lu fii yenn saa yi, xam nga. Waaw, ñu yéeg si kaw nag ñoom ñett.
Ah, ñett lañu woon.
Waaw, ñoom ñett lañu woon. Bi ñu yéegee si kaw, papa moom xale la, 2 ans yi des na un mois.
Turam nan la exactement?
Mouhamed la tudd quoi, Mouhamed Ndaw. Parce que borom kër gi lañ ko tuddee quoi. Mooy suñu papa. Voilà, moo ñoom ñett ñoo yéegoon si kaw. Bon, di fo. Man fii laa toogoon si suuf bunt bi. Waa mbedd mi daal ñoo ma wax ni ma néeg bi ci kaw mi ngi tàkk. Bon, c'est laa yéeg si kaw nag, fekk néeg bi di tàkk, fekk dafa amoon ay matelas yu ñu tegale woon, parce que frère bi day loué ay matelas, plus de ay 100 matelas. Bon, ñoom ñu nekkoon si matelas yi di fo. Xam naa nag du ñàkk xale yi kenn am na almet xaw ma, je ne sais pas, xaw ma briquet. Voilà, noonu lañ nan daal. Lu ma si leer daal mooy man waa mbedd mi ñoo ni ma néeg bi si kaw daal mi ngi tàkk. Si laa yéeg si kaw.
Biñ la ko waxee tey jii, yow ban réflexe nga njëkk am? Ndax da nga xam ni que am na ay xale yu yéeg ci kaw wala itam lan moo wane que daal?
Non, bu ma njëkkee yéeg si kaw, bu ma xamoon ni papa mi ngi si biir néeg bi, man dinaa ko génnee. Mais bi ma yéegee si kaw, flamme bi bëri na. Bon, ma si laa dagg rideau yi di xalaat nag courant bi. Si laa daw wàcc pour couper courant bi, bon, pour wut ndox. Bi ma wàccee couper courant bi, bon, comme toilette yi souvent day am bërigo bu ñu fa teg yu am ndox. Ma xam ne su ma naree dem si robinet bi direct di ubbi, temps boobu muy jël, si laa daw dugg si douche bi nag, gàddu benn siwo bu am ndox, daw ak moom yegg si kaw. Bi ma ñëwee laa commencé sotti, si la dëkkandoo yi commencé ñëw. Deuxième panne bi, bu mu ñëwee, bu ma ko sottee, si laa gis xale bi si kaw matelas bi.
Mais boobu fekk na mu daal di.
Boobu fekk na moom, bon, wóoru ma woon nag ba xam dee na, mais daal bi ñu sottee, ma sottiwaat, si laa ko gis mi ngi dëpp si matelas bi. Bon, si laa koy jéem a xëcc nag, boo affaire mi ngi tàkk, mais mu dëgër. Xam naa peut être yooyu kolawu na si matelas bi quoi, yi ko defee yaram bi commencé neew yi quoi. Ma xam ne kon kii matal na. Bon, comme matal na tamit, mooy mënoo ko génne te fayoo flamme bi. Bon, si laa ni wax dëkkandoo yi ak sama frère, man leen nañ leen fay, papa moom dee na, mi ngi si biir néeg bi moom, mais dee na, mais nañ leen profité ñu fay néeg ba pare.
Mais waxoo leen dara, xam nga ni dee na, mais waxoo leen dara.
Waaw, wala nañ profité rek ñu fay lakk bi daal, parce que ay matelas la, te bu continuer fii day gën a metti. Boobu courant bi jàpp na. Si la dëkkandoo yi génn nag, ku ne dugg sa kër génne ndox, ñu commencé sotti ba affaire yi fay.
Boobu ana yaayu xale bi moom?
Boobu yaay xale bi, man bi may wàcc si suuf si laay tase ak moom muy yéeg naan ma ana papa. Ma naan ko papa est-ce que nekkul si biir kër gi? Naka te papa mi ngi si biir néeg bi moom. Mais yaayam bu mu duggee dafa dugg rek dégg tur mu koy woo, mu naan ko yaay, si benn voix bu ndaw nii, mu naan ko yaay. Après moom si la duggoo nag pour forcer, pour jéem a dugg génn ko. Bu mu duggee, flamme bi song ko ba mu lakk sax, yaram bi yëpp lakk. Après si la génnaat nag daal daadu xëm. Man si laa yéegaat nag. Mais boobu tamit ba di may yéegee tamit, man rendre ma ne contre ne booy bi mi ngi si biir néeg bi.
Boobu yeneen xale yi anañu?
Boobu xale yi wàcc nañu. Boobu sama doom bi wàcc na, sama jarbaat bi tamit daw nañu wàcc. Xam nga ñoom wàcc nañ ci suuf daal, mais papa moom mi ngi woon desoon seen biir néeg bi parce que xale la.
Ñoom ñett ñoo fa nekkoon. Ku am presque un an, presque 8 mois, xam nga xale la. Xam nga bon, moom du comprendre nekk dafa dugg ci diggante matelas yi, parce que nañ tegalee matelas yi nii, moom tànk yi moo dugg ci matelas bi nii ci suuf.
Mënut a génnaat.
Ba léegi nag mu def nii ci kaw matelas yi dëpp. Voilà, man daal bi ma ko génnee noonu laa ko fekk mu def lemu nii ci matelas bi wow koŋ.
Après ndax itam yu mel nii bu amee tamit faaw ñu woo sapeur, ndax sapeur bi ñëw?
Sapeur ñëw na, sapeur ñëw na, police ñëw, ñu def seen constat, ñu laaj ma, ma expliqué leen. Ñu laaj ma lu ko taal, man leen wax dëgg Yàlla moom mënu ma leen a wax lii moo ko taal. En tout cas daal man bi muy tàkk ci suuf la ma fekk ma toog, te man dong maa toogoon fii. Mbedd mi daal ñoo xam nga fii ñu toog fii, kii di jaay nii moom moo taxaw gis flamme bi rek mu daw dugg ni ma néeg bi ci kaw mi ngi tàkk. Xam nga yaa ana xale yi si laa daw nag yéeg. Bi ma ñëwee tase naa ak sama doom bi muy wàcc ak sama jarbaat bi. Mais pour man Amet comme temps yële passé daanu woon na si escalier yi ba papaam dem jënd benn buntu seere monté ko si escalier bi pour ñuy éviter xale yi di yéeg si kaw daal. Bon, doo xalaat ni moom mi ngi si kaw. Man pour man sax mi ngi si néegu yaayam. Voilà, noonu daal la demee daal mbir mi.
Bi ñu yóbbee itam maanaam néew bi, maanaam néew xale bi hôpital, ban jàngat nga ci am itam, nan nga gisee melokaanu xale bi?
Waaw, xale bi moom mooy xam nga ku lakk moom, xam nga ku lakk ba ñor moom xoomu.
Kon xàmmeewu leen ko sax?
Non, munoo ko xàmmee parce que bu ma ko xëccee noonu ba teg ko ci suuf, sama rakk bi mi ngi naan ma kii papa la wala am wala Fallou.
Fallou mooy sa doom?
Sama jarbaat bi. Ma ne ko ah, sama doom bi jigéen la. Ma ne ko non, kii ah kii papa la war a nekk parce que kii nii papa la, parce que Fallou mi ngi ci suuf, kon papa la, parce que boobu dafa changé, mun loo ko xàmmee. Mo boobu matelas bi, xam nga boobu matelas yi kii nañ ci kawam daal. Kanam gi sax mënoo koo gis nag ay matelas, parce que matelas bi dafa takk si kanam gi yëpp ba wow. Xam nga métti na daal grand, mu la bëggee wax dëgg moom.
Mu nekk lu la bett lool. Xale bi lan moo nekkoon maanaam relation ak yéen?
Waaw, xale bi le problème mooy xale bi xale la, sama papa lañ ko tuddee, mais Yàlla dafa def mu doon xale bu teel a sotti daal. Xale boo xamante ni kër gi ñëpp ko bëgg, koñ bi ñëpp foo tourné papa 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 papa, moom it mu xam ñëpp, nekk xale buy reetaan. Li ma gën a neex si moom mooy heure julli bu jotee timis, balaa ñuy noddu sax moom dugg na ci saal bi ba xëcc si yaada bi. Du ko mën a lal nag.
Di
Mais dañ koy gis mu xëcc si yaada bi nii, xam nga.
Allahu akbar.
Waaw, di xëcc di wax di dugg di woote papa kaa leen julli jot na, xam nga julli jot na, ku mu fekk nga toog mu la julli jot na. Bon, loolu tamit daf may travailler daal wax dëgg Yàlla, parce que xale bu teel a sotti la daal wax dëgg Yàlla. Waaw, doy na waar daal.
Mais yu mel nii ba tey mën a koo xam daal ana lan moo andi exactement ji jéey jooju, lan nga yaakaar moo ko andi?
Non.
Ndax dafa am lu ñu dugal ci biir lu mel ni ay briquet wala amet, ndax xale tamit souvent mën na ci am yooyu.
Waaw, xam naa du ñàkk tamit peut-être briquet mën na nekk foofu, xam nga, mais ba tey mënu ma laa wax ni daal briquet la wala almet la, parce que même bi sapeur yi ñëwee sax après maa ngi xool noonu bi ñuy fayee ba pare di xool lan moo ko war a taal biri. Après sapeur bi sax moo ne ma bu dee briquet tamit day exploser, moom mënoo ko gis. Xam nga ñu xool foofu yëpp mais xamuñu lan la daal. Ba tey ji daal mënu ma laa wax ni la daal lii moo ko taal wax dëgg Yàlla.
Tey jii am nga courage sauvé, mais itam yow moom jëlee woo ci benn gaañu gaañu yow?
Non, jëlewu ma si gaañu gaañu, jëlewu ma si gaañu gaañu. Yaay xale bi moom xam naa ne moom loxo yeeg tànk yëpp a lakk. Waaw, loxo yeeg tànk yëpp a lakk daal. Waaw, après nag sapeur jël nañ ko ñoom yóbbu ko hôpital, ñu defal ko ay premiers soins, après indiwaat ko, mais ba tey mi ngi xam nga en tant conscience.
Psychologiquement daal affaire
Waaw, moom dafa moom da ko choqué dëgg quoi, wax dëgg Yàlla moom métti na trop, métti na moom bu ñu waxee dëgg rek.
En tant que waajur yu mel nii pour mu bañ a amati, lan ngay ñaax ñi nga xamante ni?
Précaution rek, di bàyyi xel xale yi, parce que xam nga xale li Olof Njaay naa xale muumin la rek. Ay xale lañu, xamuñu lu géej gi riir. Kon suñu seen yaay yeeg comme papa yi ñoom bu ñu xëyee dañuy liggéey, seen yaay yi ñoo fiy des. Il faut ñuy am prudence ci xale yi, di xool ñetti xale, ñeenti xale, bu ngeen leen fekkee ñu wéet ci benn néeg rek, da leen sóoraale. Parce que xam nga xale moom mën naa gis almet sax ni ah du xam lan la rek taal jëyee am, après moom du si rendre compte, fekk lor na te ñoom duñ ci xam dara. Moo tax toujours rek maa ngi lancé appel képp koo xamante ni yor nga njaboot rek, ngeen di bàyyi xel si xale yi daal, ngeen di moytu tamit xale yi di nekk groupe si benn néeg ñoom dong, mag du fa nekk, dara du fa nekk, jéye bu ne mën na faa am. Parce que xale fu muy xalaatee ak mag fu muy xalaatee bokkul. Xam nga xale moom day def rek, après conséquence bi peut-être mën na lay soog sax xëy na comprendre, parce que ñoom xale yi def nañ loolu ba pare, xaw ma ñoo ko def, xaw ma je ne sais pas, wàcc ba léegi ñoom mënuñu comprendre. Après man sama doom bi sax woo naa ko di ko laaj, xam nga, mais moom dafa dof.
Mais doo comprendre itam, xam nga rek.
Waaw, moom xamul, xam nga moom xamul, mais ma nee na ma daal papa néeg bi tàkk na, Fallou dee na, kii Mouhamed dee na. Loolu daal moom loolu lay wax. Xam nga mu ngi noonu daal grand, métti na nag.
Kàddu gu mujj gi moo
Koy sant Yàlla rek, waaw, di sant Yàlla rek, di Gën a ñaaxaat kilifa yi rek, di gën a ñaaxaat tamit yaay yi ñuy veiller si xale yi bu baax, parce que lii moom ñaanuñu Yàlla, Yàlla bu mu fi amati, te Yàlla na gëj fii, te Yàlla bu mu amati fenn nag. Mais nag metti na, xam nga, am sa doom mu nekk xale bu ndaw, moins de 2 ans, lakk ba ñor xomm ba waaye non, dafa metti nga jàkkaarloog moom nii, xam nga, metti na si xol daal. Mais nag dañ koy sante Yàlla rek te ñaan Yàlla, Yàlla na fi gëj, Yàlla bu mu fi amati. Di gën a ñaaxaat tamit mère de famille ak père de famille rek, ñuy gën a def vigilance si xale yi, parce que xale moom, man li ma la wax léegi rek, xale ñetti xale moom foo leen fekk si biir néeg ñu nekk fa ñoom ñett kot, tas leen wala ngeen leen di bàyyi xel, parce que jéey bu nekk mën nañ koo def doo ko rendre compte. Waaw, di la gërëm nag, di gërëm aussi sa caméraman, di gërëm waa Thiès Info bu baax, xam ne yéen a ngi taxawee, wax dëgg Yàlla, yéen a ngi jàppale askan bi. Waaw, parce que loo xamante ni xëy na ñun suñu kàddu peut-être mën na bañ a sori, yéen a koy yóbbu fépp ba àdduna bi yëpp xam ko. Lépp luy xew tamit ngeen ñuy renseigner, ñuy xam luy dëkk bi di doxee ak àdduna bi ni muy doxee tamit. Yéen kenn mu leen a fay loolu, di leen ñaanal rek. Waaw, seen télé bi yi nga xamante ni mooy Thiès Info, Yàlla na ko Yàlla ful ba àdduna bi yëpp di ko gis, mu doon ay télé, ay télé, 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 télé yu bëree bëree bëri. Yàlla na ko Yàlla def. Kontaan naa si yow nag bu baax, yaa ngeen def, merci.
Mbokk yi, mu ngi noonu, mu nekk ay kàddu seede yu nga xamante ni woy juru xale bi, ndax itam moom nag bàyyi la ci xale bi nga xamante ni moom moo génn àdduna, di ko jàll bu baax a baax, di ko masaw itam nag, ñaaxaar bu baax a baax parents yi, gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax rek. Yenn saa yi xale yi itam bu ñu isolé woo, ñu gën a am contrôle ci ñoom. Ñaan Yàlla itam nag lii Yàlla ba mu fi amati. Lii moo nekkoon tey la nga xamante itam Thiès Info ñëw na ko jukki leen fii ci ay xibaar yi nga xamante ni moom moo xewoon fii ci diwaanu Diamaguène. Jaajëfal bu baax a baax aada bi nga xamante ni mu ànd ak ñun. Rendez-vous ci yeneen i jotaay, mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.